Bismillahi irrahmani irrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim.
ألف لام ميم.
Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin habibillahi wa ala alihi wa ashaabi ajmain.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Mbokk yi bàyyi xel seen émission bu mag bii di Samsudeen, ngeen koy am jeudi bu nekk fii ci DA TV, ngeen ci ànd ak seen xarit, seen soppe Babacar Fall.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Mbokk yi, tey ñu ñëw ci waxtaan bu am solo, muy Iidul Adha, muy tabaski.
والذين يؤمنون أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Tabaski di feetub islaam, tabaski di feetub jullit ñi, waaye muy sunnay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xamante ni jaamab Yàlla bu nangul Yàlla moo tax ñuy amal tabaski, muy kan?
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Maam Ibrahima alayhi salaam. Nga xamante ni yent Yàlla Muhammad sax Yàlla daf ko wax ni wattabi millata Ibrahima hanifa, toppal yoonu maam Ibrahima mi nga xamante ni sama yonent la.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Maam Ibrahima nag natt bu nekk Yàlla teg na ko pour rek tester gëm yàllaam.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Ba mu doon woote, ba maam Ibrahima di wooteel Yàlla, di wax gaa yi bàyyi leen jaamu xërëm, gaa yi dañ ko jàpp ni ko yow sonal nga ñu. Gaa yi jàpp ko taal seen mat bu bari, jël maam Ibrahima sànni ko ci safara si.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Yàlla nag réagir ni yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima, yow safara bu lakk mukk jëmm ji nga xamante ne moom mooy maam Ibrahima alayhi salaam. Kon maam Ibrahima Yàlla jaraloon na ko bakkanam, Yàlla jaraloon na ko dee ngir rek Yàlla kontaan ci moom.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Waaye fa lamma najjaahu llahu min annaari wa xallasahu min kaydil fujjaari, ba ko Yàlla musalee si safara sax moom maam Ibrahim, Yàlla musal ko si pexey kàccoor yi.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Dafa am ñett gan yoo xamante ne dañ ko gane si. Maam Ibrahima xàmmewul gan yi, waaye ànd ak loolu yëpp dalal na leen, wut ci gàttam bu baax rendi ko, teral gan yi.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما مصلحون.
Waaye ba mu taajee bool bi, gan yi lekkuñu. Maam Ibrahima nag xaw a jaaxle, ndax nga am ay gan teral leen, gan yi nangu ñoo lekk, da nga jaaxle. Maam Ibrahima nag xaw a jaaxle.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Gan yi nag xamal ni ko ni ñun duñ ay nit, waaye ay malaaka lañ. Yàlla moo ñu jox information pour mu ñëw wax leen ni sa jabar ji di nga xamante ne mooy Haajara, Yàlla dina ko may doom.
وإذا قيل لهم آمنوا آمن الناس
Maam Ibrahima mage woon na, ndax doon na yaan Yàlla rabbi habli min as-saalihin. Lu mu ci nam mooy rabbi urzuqni waladan min as-saalihiina yu annisuni fi gurbati. Yàlla nga ma wërsëgal doom boo xamante ni di nga xamante ni si woy baax yi la bokk, boo xamante ni dina ma dimbale si sama tumuranke bu metti bi. Maam Ibrahima naagu woon na ni, tegoon na ni dina du amati doom ndax màgget, waaye Yàlla moom faalu lima yurid, lu ko neex lay def. Yàlla nangul ko ñaanam, fa basharnaahu bi ulaamin xalim. Yàlla bégalee ko doom, doom boo xamante ni ku rafet la, moom Ismail ku rafet la lool, ku nangu ndigalu way juram la, ku nangu dégg ay déggal ay kilifa la. Moo tax ñaanam gi nangu na, fa basharnaahu bi ulaamin xalim, muy doom ju lewet, ku baax, ku sedd, ku tabaarakallah macha allah. Waaye falamma balaa maahul sha'ya qaala ya bunayya inni ara fi manamik. Ibrahima dafa tëdd di nelaw, am lu ko dikkal. Yàlla subhanahu wa taala ni ko rayal ma sa doom bi, jaamoo ma ko man Yàlla subhanahu wa taala. Ibrahima jug ak njàqareem ju metti di dox ci mbedd bi. Lu ko jaaxal mooy ndii daal nan laa koy waxee sama doom. Ay bu doon jamono ji, bu doon jamono ji nga wax sa doom tey daal damaa jot information si Yàlla di nii naa la rey, boo moytuwul yow lay njëkk rey de. Wala mu jàpp la yóbbu la fan ni la teel leen ma sama wayjur bi, boo moytuwul xel bi neexul, nee na daf maa bëgg rey. Waaye Ismaila nag dafa nanguloon baayam, waaw, dafa nanguloon baayam Ibrahima alayhi salaam. Moo tax ba ko baayam waxee loolu rek xam na ni baayam bii yonent la, te ru'yal anbiya wahyun, géntub yonent yi waxyu la. Waaw, du ay gént falaa falaa reer ba suur rek tëdd dina la, déedéet, ñoom ru'yal anbiya wahyun, seen gént waxyu la. Mu xam ne lii nag dëgg la. Falamma balaa ma'ahu sa'ya qaala ya bunayya inni ara fi manamika inni asbahuka fanzur maza tara. Xam la la ko wax, Yàlla dafa ma ni wax ni ma rey la, lu sii sa xalaat? Waaw, yow doom, lu sii sa xalaat?
Xoolal wax bu rafet rek bu nu mu waxee ak moom. Mun ko yaa abati if'al ma tuumarun sa tajiduni insha allahu min as-sabirin. Yow daal sama doom defal lu la neex, yow sama baay defal lu la neex, ci kàttanu yan insha allah di nga fekk ma bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy muñkat ñi. Waaw, bañ demee nag ba déggoo ci ay kàddu, baay bi xam na fu mu koy reyee. Seytaane dafa mujjee yolleeku ndànk dem ci yaay Haajara ni ko est-ce que xam nga Ibrahima fu mu jëmee sa doom ji ak xam na lan la koy def? Mun ko ah amaana dañuy doxantu rek. Mun ko déedéet, daf ko bëgg a rey. Haajara ne ko ah bu fekkee ni si ndigalu Yàlla lay defee lii kon d'accord naa ci ak moom. Mu jël ay xeer moom Haajara sànni ko seytaane, nga xam ne seytaane moom doxul jàmm. Waaw, bañ demee nag ba si rendukaay bi, Ismaayila ci boppam moom moo ni ko ah yow baay takkal samay loxo, takkal samay tànk. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, dëpp ma pour rek ma bañ la xool, cofeel di dugg suñu diggante nga bañ a def li la Yàlla digal. Waaw, wa naadaynaahu an yaa Ibrahim. Ibrahima nag dem ba xam ni caaxaan faaxe dëgg des, lii la ko Yàlla waxoon, mu jël paaka teg ko si putu Ibrahima rek, am benn kaddu boo xamante ni mu jugee ci asamaan si, am lu ko woo. Wa naadaynaahu an yaa Ibrahima. Ibrahima teen, Yàlla ne ko xas saddaqta ruyaaka, sa gént gii dëggal nga ko, man maa la wax nga rey sa doom bi nga gën a bëgg. Ah kon yow maam Ibrahima ku dëggu si li ngay def la. Yàlla nag joxoñ ko benn xar, wa qadaynaahu bi zibhil azim. Yàlla joxoñ ko xar bi ni ko reyal xar bi, jaamoo ma ko man Yàlla, sa gént gi dëggal na ko yow maam Ibrahima. Te inna haza la huwa al balaawul mubin. Lii nii daal nattu la bu mag boo xamante ne man Yàlla man maa ko tegoon maam Ibrahima alayhi salaam, mu nangu ko. Waaye lan laa koy fayee? Wa tarakna alayhi fil axirin. Information bi, histoire bi dina fi nekk ba ilaa yawmi diini abadan. Képp koo xamante ni mës na nekk ci àdduna bi, ah di nga fekkee, di nga dégg histoire bi, mooy histoire maam Ibrahima alayhi salaam. Mbokk yi, lii mooy njëriñu tabaski, lii moo taxoon tabaski am, mooy diggante maam Ibrahima alayhi salaam, jaama bi Yàlla bu nangul ak Yàlla muy maam Ibrahima alayhi salaam, ak soxna si ñuy naan Haajara, nga xamante ni dafa topp ndigalu jëkkëram, ak doom ji nga xamante ne mooy Ismaayil, nga xamante ni mooy topp ndigalu baayam. Ñett yi rek moo waral tabaski. Bis bi nag war nañ ko waajalee, waaw, waruñu ko waajalee ci ay lekk kese wala ay naan kese ba fàtte si jaamu Yàlla si biir bis bi. Ndax nag war nañ ko dundalee bis bi ci ay azkar, bis bi war nañ ko dundalee ci ay ibaada, ay jaamu Yàlla, mu sellal suñuy xel, sellal suñuy xol, dundal suñuy ruux, ñuy gën di jege Yàlla. Waaw, ndax ay zikkar yu xamante ni ay njëriñu neen la, boo ko defee ay sa Yàlla day yéegal si ay martaba, mu ngi si bis bi. Sunna la soo xamante ni nag ñëpp ko song. Waaw, sunna soo xamante ni ñëpp ko song, même ku ko tëlee sax di nga jéem sa kéemtalaay kàttan def ko. Sàggan lool nag si farata yi, te xam ngeen ni nag Yàlla duy fay sunna bàyyi farata mukk. Bu farata yi baaxul sax du xool sunna. Kon nag nañ jéem kéemtalaay kàttan si suñuy farata. Tabaski bi sunna kese la, nañ wut xar gu baax, xar boo xamante ni bët yi pattul, tànk yi lagajul, biir ba dawul, nopp ya daggul, ah ñu rey ko jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala. Ndax Yàlla nee na bugguma yàpp gi, bugguma deret gi, ragal Yàlla gi rek laa si soxla. Lan yanaala allahu luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaalu taqwa minkum. Ragal Yàlla bi rek man laa si soxla, man Yàlla subhanahu wa taala. Ndax jaahiluuna yi dañoo doon def saa boo xamante ni jël nañ seen gàtt rend ko, dañoo doon jël deret gi di ko tuural seen Yàlla yi, jël ndawal gi di ko tuural seen Yàlla yi. Yàlla nee na nag man soxlawuma deret gi, soxlawuma yàpp gi, waaye acte bi laa soxla, ma wax leen rek ngeen def, loolu laa soxla, muy ragal Yàlla gi. Te nag mbokk yi, bis baa ngi noonu ak ay ngëneelam, ak ay terangaam, ak ay lu mu fooree fa Yàlla, mu ngi noonu. Yàlla moo ñu ko digal pour ñu def ko. In uridu illa al islaha mastataatum wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ñu ngi baal xaq ñëpp, di baal xaq ñëpp. Yàlla nañ Yàlla boole baal. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa allah. Ñu ngi àndaloon si caméraman bi Xaaji Momar, si réalisation bi Xaaji Moustapha.
Si poronodo Sow Mbay sama turandoo. Haza billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على.